Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala allahu baaduhum ala baad. Arrijaalu góor ñi, qawwaamuuna ñooy kilifa, ala nisaai si jigéen ñi, bima faddala allahu baaduhum ala baad, suñu borom moo leen may daraja boobu, moo leen ko jagleel. Léegi nag bu tubaab bi ñëwee, yéen jigéen ñi di leen wax ne leen yéen a góor ñi yéen a yem, da leen bëgg a nax. Ki sàkk nit nee na góor ak jigéen yemuñu, góor moom mooy kilifa, moo ëpp daraja. Kon bu leen bëgg gëm loolu la ngeen leen bëgg a nax, bëgg a jaxal ci diggante góor ak jigéen, indi ay problème. Wa bima anfaqu min amwalihim, góor it moom moo war a joxe dépasse ci jigéen ñi, moom moo ko war a yor. Fa saalixaatu, jigéen ji nga xam ne dafa baax, xaanitaatu, déggal borom jëkkëram, xaafizaatu lil xay bi, mu wëttu boppam ginnaaw bi jëkkëram fàddu nekkul fi, mu garde boppam ba du caaxaan. Bi ma xafisahullah, li nga xam ne suñu borom wax ñu garde ko bañ koo caaxaane, mooy di njaalo di taxawaalu. Wallaati taxaafu nusuusahunna, ñi nga xam ne dañuy ragal ñi jalgati, ñu indi ay problème ci kër ga, faizuhunna, nañ leen waar. Ñi nga xam ne ñu indi problème ci kër ga, nekk leen ci kër ga dafa indi ay jafe-jafe, nañ leen waar. Buñ déggul, wahjuruhunna, ñi gàddaay leen, fil madaaji'i, ci tëddukaay bi, ci lal ba, tëdd wan leen ginnaaw. Wadribuhunna, nañ leen dóor bu dee na dégguñ, bu dee wan nañ leen ginnaaw dégguñ, wadribuhunna, nañ leen dóor. Suñu borom kon moo santaane ni soxna si bu déggul mën nga ko dóor. Gannaaw bi nga ko waxee moom déggul, nga wan ko ginnaaw ci lal bi déggul la, boobaa nag am nga droit pour dóor ko. Suñu borom moo ko santaane. Léegi nag bu tubaab bi ñëwee indi fi yeneen it, dafa bëgg yàq sëy rek, indi ay problème, waruñ ko déglu, ndax suñu borom lim teg moom xam na ko. Ki defar nit moom moo xam nit. Ki defar téléphone bi ba ne lii boo ko day dugal ndox day yàqu, boo ko dugal si ndox mu yàqu, doo ko def. Léegi nag suñu borom na kon bu la waxee defal dara it, danga ko war a jëfee. Boo ko defee dañuy noppalu ñun ñëpp. Waaye nag ku tegg li suñu borom wax nga def lu la neex, ci ay problème ngay dund rek. Fa in ata'nakum nag, bu dee na dégg nañ leen jamono bi leen gàddaayee ci lal bi, falaa tabtaxu alayhinna sabila, bu leen leen nag indi yeneen problème, di indi yeneen yoo xam ne paase woon na, di yee fitna, loolu baaxul. Wala ginnaaw bi nga ko dóoree dégg na la, bul indi nag yeneen problème. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana aliyan kabira, suñu borom ku màgg la, ku kawe la. Wa in xiftum, boo leen kiyee nag tiitee, yaakaar ne sëy bi day waaji tas, yaakaar shiqaaqa baynihima, ñoom ñaar daal ñu bëgg a tàqalikoo, fa baasu, na ngeen woote xakaman, ab àttekat, min ahlihi, ci waa kër góor gi, jëkkër ja, wa xakaman, ak àttekat, min ahliha, ci nga xam ne ni kër soxna si la dëkk. Bu dee dem na jëkkër ja jabar ji seen sëy bi daal dem na ba yëngatu ba nar tas tàqalikoo, nañ woo ay mbokk, seen mbokk góor gi ak mbokk jigéen bi, pour ñu waxtaane sëy bi. Ndax suñu borom lim daganal gën koo bañ mooy lan? Fase. Daganal na ko waaye bëgg ko. Léegi nag bëggul sëy bi tasit, mu ne nañ waxtaanee lii bi balaa gaa yi tas. In yurida islaaha, bu dee nag bëgg nañ juboo, ñu delluwaat seen sëy bi, yuwaffiqahuma, suñu borom dana leen dëppale, ñu nekkaat ci jàmm, bañu am benn problème. Loolu moo gënal suñu borom. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana aliman xabira, ku xam la, ku bañ kumpa la, ku dañ kumpa la. Suñu borom mooy dañ kumpa, nit moom day bañ kumpa, waaye suñu borom moom xam na lépp, lépp teew na ci kanamam. Waabudullaha, na ngeen jaamu seen borom, wala tusriku bihi shay'a, ngeen bañ ko bokkaale ak dara. Wa bil walidayni ihsaana, ngeen def njekk ci seen ñaari waajur. Nit ki dafa war a def njekk ci ñaari waajuram. Wa bi zil qurba, jegeñaale bi nga dëkk ak moom ci dëkkin bu rafet. Wala yataama, ak jirim bi nga xam ne mu ngi ca kër wala mu ngi cay dëkkandoon. Wala masakina, ak ki nga xam ne miskin la, Yàlla ko nattoo mu ñàkk xaalis, amul alal, bay soxla si yow, na nga nekk moom njekk teraanga. Wa jaari zil qurba, ak dëkkandoor bi nga xam ne sa mbokk la, Yéen a bokk deret. Wa jaaril junub, ak dëkkandoor bi nga xamante ni du deret, waaye yéen a dëkkandoor ni jàkkaloo ay kër wala ngeen dend ay kër. Wa saaxibil jan bi, wala ki nga xam ne yéen a bokk tukki, bokk oto, bokk seret, bokk di tukki daal, na nga nekk moom ci njëkk bu rafet. Wabna sabil, ak koo xam ne doxu ndéem la. Doxu ndéem mooy xam ne dëkk ba mu nekk dëkku fa. Wa ma malakat aymaanukum, ak ñi nga xam ne jaam lañ, yéen leen yor mu nekk seen kër yi ay jaam. Xam nga jamono boobu ay jaam amoon na, waaye léegi nag jaam amatul, amatoo kenn ko jàpp sa kër naan ko jaam la. Xanaa jaamu aada ak cosaan ñi nga xam ne dañ koy waxtaane seen biir rek juboo ko, kii naa man may jaamu diw. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, bëggul, man kaana muxtaalan faxuura. Suñu borom bëggul koo xam ne ni day rëy rëylu, di puukarewul, wane ni lii laa yor, di mel ni moo gën nit ñi, fekk gënul leen. Suñu borom bëggul kuy def lool. Dafa bëgg ñëpp oyof, wàcc seen bopp. Sa dëkkandoor nga nekk moom dëkkin bu rafet. Allazina, gaa yi nga xam ne, yabxaluuna, dañuy nay, dañoo nay, wa ya'muruuna, ñuy digal, annaasa, nit ñi, bil buxli, si nay. Dañoo nay pare bëgg a digal nit ñi nekk nit ñi si nay. Wa yaktumuuna, ñii nëbbu, ma aataahumullaahu min fadli, li nga xam ne suñu borom jox na leen ko ci xewal, may leen alal, ñi nëbbutu. Ma ne ni ku amul alal dund dund ko xam ne daal dund ko yées la, te yaa ngi yor sa alal yoo xam ne mën nga si dund. Wa atadna, préparé nañ leen, lil kaafirina, yéeféer yi, azaban muhiina, mbugal muy doydal, boo xam ne da leen di doydal, muy mbugal safara. Baax na, jërëjëf.